Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa maulana muhammadil makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaan wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di fas yéene dellusiwaat ci njëriñ yi baaxoo di am ak yéen ci seen YouTube bi, borom secret yi. Tey nag secret bi ñu leen indi, ñu ngi dellusiwaat ci alquran, saaru alxikumu lañ leen indil. Bu dee ci wàllum noob lay dox, ñaari way dencante, góor ak jigéen, ñaar ñu way dencante, ñaar ñu bëggante. Li waral déggoo gën a am seen diggante ñoom ñaar, moo xam ku góor ki moo bëgg soxnaam déggal ko lool ba mel na xar muy topp borom, moo xam tim ku jigéen gi tim bëgg déggoog jëkkëram lool. Ni mu bindee, ni ñu ko bindee nii, ubbi miim yi nii. Bu dee góor gi moo bëgg a jabaram, soxnaam nekk ci lu mu ko digal rek mu def ko, ku góor ki mooy ne ci kaw, ku jigéen ki ne ci suuf, ku góor ki mooy matloob bi. Bu fekkee jigéen ci tim moo bëgg a féete, maanaam pour déggoo borom këram, ku jigéen ki mooy ne ci kaw, ku góor ki ne ci suuf. Bu ko defee ba pare, day wut biteelu weer, biteel yi def siro yi, mu lem kayit wi def ko ci biir, daal di wut meewum nag. Su amee meewum nag mu sotti ko ci ba mu fees, mu tëj biteel bi ba mu dëgër, mu dem fu tooy, foo xam ne fuy tooy la. Su mënee am géej baax na, su gisee fu ab jàppukaay wala fu robinet nekk, foo xam ne daal fuy tooy la daal, foo xam ne fu mu toll day tooy, mu gas ba mu xóot, mu juutal biteel bi, fekk tëj na biteel bi, mu juutal ko suul ko noonu. Insha allahu rabbi, bu ko defee suñu borom dana leen boole ba mel ni mburoogum soow, danañ déggoo lool ñoom ñaar. Ñoom ñaar wax dëgg yàlla seen diggante yàlla weddi rek mooy tax diggante boobu kii, waaye ak jubóole doon ñu déggoo lool insha allahu rabbi. Léegi lii ñu leen di jox, maanaam liy weexal gi mooy ngeen di abonné rek, mooy weexal gi. Ñu ngi leen di ñaan ngeen di abonné ci chaîne bi. Li jëm ci wàllum seet ak listixaar tamit, képp ku ko yittewoo rek mën ngaa woote ci numéro yi. Suñ jaar yi am solo yi ñu joxe muy dox ci wàllum kaaraange, ubbeeku ak bayre, képp ku ko yittewoo tamit mën ngaa woote ci numéro yi. Ak garabu kàttan gi ñu joxe gi dox ci wàllum ngóora bi neexal kër gi, képp ku ko yittewoo rek mën ngaa woote ci numéro yi. Fépp foo ne, foo mën a nekk rek ci réew mi ak biti réew, fépp foo mën a nekk rek, bu ndéggoo dana fexe ba nga jot ci incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.